Mbooloo mat na ko, waaye jumtukaay yi dëgg-dëgg itam xëy na moo ci àggagul, ndax bu ñu seetloo fi jamono toll ak jumtukaay yi ñu yor, nga xam ne xaw naa diis. Léeg-léegi booy dugg fenn sax da nga koy xaw a tas, da nga ko tas, da nga ko tas pare doo ko déplacé, doo ko déplacé wu, ndax boo doon dugg tey ji diggante xutba ak xutba rek da ngay tas échelle bi ngir doog fa mën a dugg. Waaye terewul nag, wax dëgg, liggéey mi ngi dox ni mu war a doxee. Kon échelle, kon ñoo ngi sàkku ci képp kuy dégg, maanaam ko échelle kon nu mu gën a woyofee moo ci gën, ndax fi jamono toll moom jàpp na ne am na jumtukaay yoo xam ne am na, root naa ñu ne ci bitim réew, nga xam ne jumtukaay yu xereñ moo fa am, yoo xam ne sax yaa koy commencé bopp fi nga taxaw, noo bëgg, foo bëgg mu taxaw mu taxaw fa, xam ne yaa koy bësal sa bopp mu jóg ba fi bëgg mu yem fa. Kenn nit tam bu fa demoon ko mën a puus ca bu dee yi faaw daa laaj lu mu néew néew, doonte ñaar nit la, ndax day laaj ñi koy sof ak a sofaat. Bu dee machine itam, kenn ko xam ne ana fa jamono toll itam, ana machine yoo nga xam ne moo gën a dëppoo ak jamono. Kon sëñ Abdou Khadir, lii nag moom du sama wax sax, waaye man loolu sama war a rek mooy leen fi liggéey bi toll, waaye maa ko ci ñambaasaale rek, ndax xam naa ne bokk teel bi yi nga xam ne ñi ngi koy gis, am na ñoo xam ne am nañu yéene, waaye nag xëy na nit tam soo ko waxut tam sëg bëgg mën na caa bañ a am lu ko leer, ca su boobaa itam day daal di gàllankooru ci ngir mën a am. Ca fii lu fi am lu ne taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo ko fi indi. Kon nag taalibe Sëriñ Tuubaa yi xam ñoo ko fi indi tam, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal, di ñaan tam suñu borom doo leen defal taf ak tasiir ba képp ko am na yéene mu mën cee dugal loxoom, ndax day liggéey boo xam ni dafa bëri lool. Ndax fi ne bu ñu defee opération bi diiru ay fan, soo gis loolu tax ñu ko bëgg di ko tëgg ci semaine, mooy dafa am yenn liggéey bu ñu xaaraat, benn liggéey bu ñu xaaraat. Xëy na comme seen ji li mu mel ne opération bi nga ma laajoon ca baaxuwuma man di dugg ci ay détails yoo xam ne laajee suma ko, kon damay taxawlu foofu rek, da xam ne kon daal liggéey bi kon fii lañ ci toll. Defagu nañ ci 2 fan, xaaj nañ ko ay équipe, ñenn ñaa ngi ci yokk yi mu ci biti jumaa ji, ñenn ñaa ngi ci biir jumaa ji. Xëy na ëllëg jàmm di altine, incha Allah rabbi, dañ ko defaat yenn équipe, dañ dugg biir barab ba Seexul Xaddim bi, yéen ñi dem daal di koy feeñal alxuraan, yéen ñi dem àggale ji ci bitt bi, incha Allah rabbi. Loolu moom fi la toll, waaye liggéey bi toll ñu ngi sant Yàlla bu baax na, ndax lépp mi ngi dox ni mu war a doxee, ni ñaa ngi teel a xëy si, ñi ngi def li ñu war def itam, te amaguñ benn tam jafe-jafe, ndax mel na ne jumtukaay yu bari suñu ma dogal la ba mu yemm. Xëy na xam xeru taalibe yi rek ak seen bëgg ak ñun tam suñu bëgg rek ak lu gën a méngoo jamono rek moo tax ñuy jàmbataale yenn yi rek, waaye sax du jàmbat, ndax kenn ko xam na ne moom barab bi moom nit ñi di si Yàlla waxoon ne jox bi daa jot laaj bi, waaye barab bi tam kenn ko xam na ne ñoo xam ne ñoo taxaw di laaj sa yitte, kon daanaka jot nañu ko jàmbat, waaye ñu ngi sant suñu borom baax tey jégalu kon sëñ Abdou Khadir.